Présomption d'innocence di ko fësal.
Mu ngoog ceelu mag man jàngat nga ciy def.
Xam nga dafa am la loi des trois P.
Maanaam.
Mooy preuve, présomption, projection. Léegi kenn du àtte ci présomption, mooy njort, ak ay projection, say calcul. Su ma bàyyee Farba Ngom, est-ce que politiquement ëllëg du ma sonal? Yooyu yëpp, xam nga, ci preuve ngay àtte. Jeex na. Bu ñu tegee lépp ci preuve rek, Mambay, benn coow du am quoi. Léegi nag bul fàtte, ñoom bi ñuy doo commencé, am na lu ñu defoon lël, mooy assise de la justice, pour joyantil yoon, parce que ni muy doxee jaarul yoon. Ñun ñëpp ñu d'accord ci loolu ci nguur yi fi jaar yëpp. Mais boobu la sama doole jeex. Xam nga assise de la justice yoo xam ne nag ay ñu doon toppee ay faat doomu aadama ak ñoo xam ne sax mos nañu topp ci affaire drogue. Et je pèse bien mes mots. Ñoom ngay gis ñuy siéger foofu jamono yooyu, ñuy toog di bokk ci kii. Mais xam nga déjà sama xel da ciy teey wala. Ñu dem ba si yàgg, président de la République ne mettre la pression sur la justice. Ak tey affaire Farba Ngom bi, le fait que un premier ministre sañ rek taxaw naan am na koo xam ne nii, yaa ngi dégg sax, mi ngi politique léegi, dootul talati politique, parce que xalaat na ne mën nañu ko jàpp rek, parce que Ousmane Sonko, Farba Ngom, Thierno Diop, ñoom ñëpp ñoo yam. Léegi nag Diomaye Faye, yaa jiite réew mi, moytul monsieur le président de la République mujjee puso mu réer. Defe naa ci fii moom jaay doole gi fi am moom ci réew mi moom ci ati mujj yi, damay tëb ay kaawu Abdou Nguer, ay kaawu waa ji nu mu tuuti Badara Gadiaga, ay kaawu Lat Diop ak Aliou Sall ak, yaa may dégg, Moustapha Diop ak Khadim Ba Locafrique. La liste est loin d'être exhaustive. Comme suñu ñoom Baye Ablaye Wade, maam Ablaye defoon nañ ko jigu leen, ñoom Macky Sall def ko jigu leen. Man je crois que la woon na woon fa woon rek. Ëllëg nag bu kenn yëguma woon.
Muy lu am solo.
Parce que li fi am ni jaay doole kese la. Pendant qu'il est encore temps rectifier le tir. Li mooy dëgg, ku leen ko waxul rek mu ngi leen di jay, te après di ngeen ci wéet.
Muy lu am solo. Bu ñu desee ci wàllum yoon, ci ab audience publique bi nga xam ne 27 novembre 2025 la Cour suprême dafa àddu woon jëmale ci ab annulation bu arrêté bu ministère des Mines ak géologie jëm ci autorisation d'exploitation bu petite mine minéraux bu société G Sand Sarl dans le sud du pays. Waaye nag donte loolee askan wa yeewoo ca Ñafrang mbégte la nekkoon sa ñoom, waaye gis nañu kii nga xam ne moom mooy exploite société boobu mu ngay wéy di exploiter zircon bi sa zone d'Abéné. Loolee nag sabab askan wa janoox taskatu xibaar yi ne loolee faw mu dakk nag. Rahman Mballo yor seen kàddu, ñu teewlu ko.
Cour de justice bi moo ñu jox ndam, maanaam dañu ne waa Niafrang da ngeen nekk ci dëgg. Cour de justice bi arrêté lépp li nga xamante ne mooy exploitation bu zircon à Abéné et à Niafrang. Décision justice boobu ba léegi gis nañu ni nekkuñu di respecté. Lu tax ñu ne nekkuñu di ko respecté? Parce que jusqu'à présent exploitation zircon bi mi ngi continuer, te danger la pour population bi nga xamante ne moo nekk à Niafrang. Depuis ñu commencé exploitation zircon bi, si la ñu constaté ni ndox bi daa am couleur rougeâtre. Lu ñuy xaar mooy arrêt de la cour de justice, de la Cour suprême, ñu respecté ko.
Yalwaankat la ñu xam ngeen am na si ñoo xam ne dañ leen teg loxo sa plateau. Loolee nag présidente bu comité des femmes de la Fédération sénégalaise des personnes handicapées mu ngi koy ñaawlu. Khady Ba nee nañ opération boobu ñu sumb ngir tere yalwaan gi sa bërëb boobee neexul ba ne li waroon jiitu moo di fexe ba ñooñee bañ a yalwaan, ndax nag bu fekkee dañu nekk dund ko war a yaan mu tar lool ci ñoom, gisuñu kenn ku leen wàllu, ñu fatt bunta yëpp, tàllal loxo rek moom moo leen dese. Khady Ba, ñu teewlu ko ci téléphone Younoussa Baldé.
Appréciation bi ma am ci handicapé yi ñu jàpp yóbbu leen prison, dama naan l'État dafa def de trop. Bien vrai que dañu ne mendicité dañu ko tere ci suñu chartum réew, mais nag mendicité bu ñu ko teree, parce que tamit dem di yelwaan pour mën a def dépense quotidienne am, parce que tamit état xëyul jox kenn dépense. Ki nga xam ne am na laago, teg ci amul liggéey, teg ci bu demee ca école ba mënul jàng parce que la mu soxla amu fa, que mu nekk aveugle bi amul braille, que mu nekk handicapé moteur bi da ngay yendu ba ngoon sawi sax doo ko mën ndax bloc sanitaire ya Accessible luñ. Kon faute tout un système la. Kon état, man dama defe ne li mu waroon a njëkkee mooy régler problème yooyu nga xam ne suñu ay contrainte la. Bu ko régler ba pare, door a ñëw ci ne dama tere mendicité. Loolu nañ jéem a régler seeni problème ba bu ñu war a jàngee jàngi, bu ñu waree dem police dem fa, fu ñu war a dugg ci réew mi ñu mën faa dugg. Parce que bourse sociale daf fi amoon, ñu ne bourse sociale bi, bien vrai que matu 300 francs par jour mënut a dundal ñëpp, mais mi ngi jàppale sax nga mën a xëy jënd mburu. Bassirou Diomaye ñu fal ko, ba mu jëlee réew mi dafa ne lépp lu ma fi fekk mu baax dama koy yokk, ñëpp am espoir. Tey nag c'est l'espoir de toute une communauté des personnes handicapées moo brisé ci lii may gis nii ci réew mi ñuy ramasse ay handicapés.
Mu ngoo ko Mamadou Fofana, ba njàngat nga ciy def?
Oui, xam nga, mbirum yelwaan bi dafa mës a nekk, mun naa wax na ne combat wu régime yi nga xamante ne nii yëpp jaar nañ fi. Ñaata yoon nañu wax ne wéy ñi yelwaan ci mbedd mi dañ leen fiy jëlee, ba commencé woon nañ leen sax di leen recenser, jël leen. Am na ñoo xam ne sax demoon nañ ba di leen delloo évidemment seeni dëkk, ndax ñi fi nekk quand même di yelwaan, bu weesoo sénégalais yi, am na yeneen nationalité. Te ci xayma gis nañ ne daanaka yelwaan bi dina jur daanaka 5 milliards ci suñuy koppar, mu di koppar boo xam ne bu sakkan la te bu am doole ci ñoo xamante ne nii day tàbbi ci loxo ñi nga xamante ne nii tey mun nañ wax ne ñoom nañ jàppee ne ñoom ñooy mendiants yi. Mais problème bi moom mooy tey jii nii pour nga xeex mbirum yelwaan gi, daf ci am à côté ay préalable, ni ko soxna si waxee, yoo xamante ne nii il faut nga résoudre ko, parce que réew nit ñi bu ñu ñàkkee il faut ñu yelwaan. Nan ngay def ba nit ñi duñu ñàkk d'abord? Parce que bu fekkee ne nit ñi dañoo nekk ci situation de survie boo xamante ne nii bu ñu lekkul dañuy faatu, mais dinañ génn ci mbedd mi tàllal seen loxo. Kon donc la war mooy il y a un préalable boo war a régler, mooy question de survie wu askan wi. Nan ngay def ba lekk bi mën a yomb? Nan ngay def ba naan bi mën a yomb? Nan ngay def ba feebar bi faju mën a yomb? Nan ngay def ba utum liggéey bi mën a yomb? Nan ngay def ba tey jii nii nit ñi mën a am au moins ay moyens de survie? Loolu boo ko assuré dina la dimbali. Beneen bi moom mooy ki nga xam ne way laago la, mais ya way laago Sénégal ni ñu leen jàppee mooy yalwaankat kese nga mën a doon. Loolooy problème bi. Et ça a été une tare congénitale depuis Senghor ba léegi nii la ñu jàpp mooy yalwaankat bi, waylaago bi yalwaankat la war a doon. Or histoire wane na que ñu amee laago tey ñi ngi di liggéey ci direction yi, ñi ngi di liggéey ci ministère yi, ñi ngi di liggéey feneen ak feneen, di def ay preuves yoo xamante nii au même titre que les personnes valides. Kon jàpp naa ne gën leen a jox chance ñu war a mën a liggéey, gën leen a mën a jox chance ñu war a mën a jàng, gën leen a war a jox chance ñu war a mën a moom seen bopp, génn ci cycle d'assistanat boobu noonu pour mën a autonome tey jii ni ko femme bi waxee, parce qu'il s'agit d'une question d'autonomie. Nan la ñuy def ba mënal seen bopp? Donc yooyu boo ko réglé wul, dagg bourse familiale, indi yeneen jafe-jafe, loi d'orientation sociale bi mënuñu ko appliquer. Donc ça pose problème. Ci lii rek la ñuy mujjee.
Thierno, da nga am loo ci bëgg a dolli?
Xam nga quartier bi tudd Xaar Yàlla, lan moo ko andi?
La moo ko
Xaar Yàlla. Nguuru Senghor dañoo xëy rek jàpp yalwaankat yi nekk Ndakaaru fépp, andi leen ci benn bërëb, teg leen foofu, ne leen toog leen foofu xaar Yàlla.
Ngeen xaar Yàlla.
Loolu andi quartier bu tudd Xaar Yàlla.
Looloo ko andi.
Moo tax lii lu yàgg la.
Ñu waxtaanee wàllum njàng mi. Mamadou Fofana, yaa ngi koy junj sànq waa G7. Xam ngeen ne G7 kuréelu syndicat la bi ëmb wala sax mbootaay la bu ëmb syndicat yi gën a représentatif. Ñoom na plan d'action bu yees la ñu teg ci table ji. Débrayage tey jii dañu koy amal bu 9 waxtu jotee, ñu dakkal jàng ma. Grève générale la ñu say toftal ëllëg. Nee nañu nag ñoom syndicat d'enseignement boobee nga xam ne nee nañu faw nag ñu amal doxum ñaxtu sa Thiès alxemes. Loolu dana ca bokk gannaaw débrayage bi. Dinañ amalaat àjjuma benn grève générale. Waa G7 sa Tëngéej la ñu joxante dig daje ngir becc seen boolu jàmbat, mu di seen i revendication. Abdourahmane Gueye, secrétaire général bu UDEN, Union démocratique des enseignants, ñu teew lay kàddoom ak Cheikh Ahmed Tidiane Seck.
G7 ak yeneen syndicat yëpp dinañ doon benn say taxaw jaamaarloo ak ñi fi nekk. Loolu nag gënaluñu. Li ñu gënalan mooy gor si wax ja yu bees yi nga xam dañ ko war a waxtaane, ñu woo leen ñu toog ñu waxtaane ko. Loolu moo tax si yëglu boobu ñu daal di tëral benn plan d'action. Suba dinañ jàngale ba 9h ñu banque suñuy loxo. Mercredi muy àllarba l'école du am, kenn du xëy. Bu ñu demee ba alxames bi si topp muy 22 fan si weeru janvier, dinañ def débrayage à partir de 9h, daa di tase ñu ñëpp Thiès, daa di dox doxu ñaxtu bi. Ajjuma 23, l'école du am. Su dee nag ñi yore dogal bi adduwuñu Indi ay saafara si lii nga xam ne wax nañ ko. Su boobaa nag, lu xew nañu xam ne ñoom ñoo am responsabilité bi.
Ok, sànq yaa ngi koy wax de, Mamadou Fofana, daanaka gaa ñi ñoom itam delloo nañu buum sa mboy mboy ka ña nga ca ñaxtuma jàngalekat yi. Finalement, ban secteur moo mucc?
Mais secteur yëpp am problème. Démb rek ñu ngi ciy wax, et loolu état moom moo ci war a gën a góorgóorlu.
Day na wax de.
Parce que jàpp naa ne lii lépp lu koy indi moom mooy bu fekkoon ne ñoom ca lañ doon woote ñoo cay jiitu, lii lépp du am problème. Mais mënuñu toog dégg ñu ne wéy Assemblée nationale ñu ngay jëndal député yi ay oto. Ci jamono junne serrer la ceinture, muñ leen. Dégg ñu ne président ba nee na 200 millions fayal na ko ay député yuy leboon bor. Président bi ne da leen ko fayal. Ci lan? Xaalisu askan détournement de deniers publics la loolu.
Boobu mooy
Parce que du xaalis boo xamante ne nii El Malick moo ko moom ba mu ko wër di jël di fayal nit ñi ay bor, contractualiser bor wala ab banque. Loolu na la tuddati? Bëgg-bëggu nit ki la. Loolu engagé wul.
Suñu yoon nekku ci de.
Engagé wul ñun ñii. Ñun ñii, la preuve, ñun ñii di liggéey ci ay bërëb liggéeykaay, mais bu ñu lebee.